Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme ni ñu koy defee nag saa su ne, di génn di leen xoolal ndaanaan yi nekk si dëkk bi. Tey ñu am mbégte ak contentement dem seeti ki nga xamante ne nii mooy Soxna Aida, ki nga xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal ndax mbaaxam ak léppam. Tey nag di bésu anniversaire am, ñu koy souhaité joyeux anniversaire, longue vie, li mu bëgg yëpp moo ko xam, Yàlla defal ko ko ci barke Serigne Saliou Mbacké. Voilà, li ñu def nag lu dul bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñuy tàmbali waxtaan bi.
Yàlla na fi Yàlla saxal diine ji te Yàlla bàyyil ñu fi mag ñu baax ñi ci daraja yonent bi. Dugg Cambérène, nuyu njabootu Baay Abdoulaye Thiaw gépp, ñaanal sunu xalifa gi, Yàlla na yan bi oyof. Waaye noonu laay duggee ci chrétiens yi tamit, di leen ñaanal, Yàlla na leen Yàlla taxawu ba ñu génn ci koor geeg jàmm. Ah, noonu laay waxee tamit, ñu ngi séntu weeru koor, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Xarit yi, soppe yi, taxawu yi, réseau internet yi, télévision yi, ñëpp jàpp nañ ci anniversaire bi. Jàpp gi munta weesu date bi jot, nit ñi gën ma koo bëgg, ma jiitu gis profil yeeg statut yeeg képp koo xam ne yaakaaroo woon ni sax xam na Soxna Aida sax génne na statut am pour wane jëmmi Soxna Aida ak daal ni ma sénégalais yi taxawoo ak niñ ma booteeg niñ ma roggantee. Wax dëgg Yàlla, dinaa defaraat sama toogaay ndax bëgg naa leen, fonk naa leen, safoo naa leen. Sénégal rek ma ñor, mais dinaa gën a góorgóorlu parce que góorgóorlu war na ma, ndax di nga egg niveau boo xam ne bu la àdduna bàyyee xel, teg la fu tegul kenn, nga di la tiitaroo, di la safoo, di la faale, yow tamit dafay am defaraat bu war ci yow. Mooy defaraat gi mooy dinaa gën a góorgóorlu ci Sénégalais yi. Fi ma tàmbalee woon fi laay yokkaat jëm kaw.
Macha Allah. Tey nag di sa bésu anniversaire, comme ni nga ko waxee sànq, gis nañ la, ñëpp def nañ la statut, ah, ñëw nañ fi sa kër, fekk fi maanaam mbooloo boo xam ne mën nañ ne sax xew moo fi am, muy sa baax ak sa social bi nga xamante ne yaa ngi koy def ci nit ñi. Tey ban lan ngay ressentir?
Wax ne man lépp nag mberteel la ak ay surprise yu doy waar, parce que yéen ñi sax seen ñëw surprise la ci man, ndax anniversaire yaakaar naa ci Soxna Aida ku ko xam ci bëgg àddunaam, ci doon taalibeeb Sëriñ Saaliwom, di bëgg lu taaru, di bëgg lu am nu mu mel. Kon yaakaar naa su ma doon wàcc anniversaire bi, damay woo sama mbokkum taalibe yi, Touba dagg, Tiwaawan dagg, Laaye ni dagg, chrétiens yi sax dañuy dagg. Mais man dama jëm dëgmal weer boo xam ne social la, fi koor gi toll, may waajal socialu koor. Mais mberteel mi ma am, ah, am naa lu sori sama njort, waaye may ñaan ci darajey Sëriñ Saaliw, sama waaja ki ma def ni ma mel, ndax man ku may bëgg rek bëggoo sama jëmm ji, bëggoo Aida ji, Sëriñ Saaliw nga bëgg, ndax Sëriñ Saaliw rek la nit ñi di xool ci man, ndax mooy sama yaakaar, moom laa bëgg. Damaa rus a jombale def luñ may xeebee ci internet bi, damaa rus a defanteeg samay nawle ñi ma séqal liggéey bi luñ may xeebee réseau internet yi, damaa rus a def lu nu may taajaatee ak di ma yóbbu vaar. Moom mi ma may doole ak ñeme gi nga xam ne ku wax ma ne la demal vaar, te boo demee fekk fa lu démb Soxna Aida ak lu tey Soxna Aida méngoo. Loolu sante naa ko Yàlla sunu boroom, waaye sante naa ko sama waaja Sëriñ Saaliw Mbàkke. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Lan ngay wax sa soppe yi?
Soppe yi, li ma leen daan wax rek laa leen di wax. Je t'aime bi ci man la gën a fort ci ñoom. Mbëggeel gi saa yu ma xëyee day gën a yokk, sama sofeel gi day gën a yokk. Sénégal ñëpp maay seen yaay, ñi ma mag sax nangu naa doon seen yaay. Sama yaay yi, am naa fi yaay, am naa fi baay, am naa fi grand frère, am naa fi tonton, am naa fi jar, lépp am naa ko. Man lu sénégalais di wut rek, man Soxna Aida am naa ko ci sénégalais yi, ndax xol boo ubbi ci sénégalais yi ak fu sénégalais mënti nekk ak étranger, Soxna Aida rek nga bëgg. Téléphone yëpp maa ci nekk, lu ma def ñu seetaan ko. Su ma génnee ci TikTok bi, vues yi day bari, xale yi di ma ñaanal, cadeau yi fu ne lay jógee. Semaine Yàlla billaahi, barke Sëriñ Saaliw, le 8 mars ba léegi damay recevoir ay cadeau, damay recevoir ay xaalis, damay recevoir ay code, barke Sëriñ Saaliw. Loolu mbëggeel mënu koo weesu. Man maa dese na ma Yàlla bàyyeek ñoom, na ma Yàlla bàyyeek askan wi. Liy faat nit ñi na ma rus. Damaa buggaat dundaat yeneen 600 années yu tegu yi ma dund, gën a góorgóorlu. Lenn rek laa ragal fi mu ne, lenn rek laa tiit ci sama àdduna. Man awma tiitukaay, lenn rek laa tiit, mooy li xew ci laa tiit. Gaañu gaañu gii xew rek laa tiit, parce que dama am mébét ak sénégalais yi, dama am fu ma bëgg a yegg ak ñoom, loolu rek laa tiit. Waaye nag bu ñu demee ba ca cappaandaw ga it tiituma ko nag, ndax lépp lu ma fi ba rek Yàlla du yóbboondoo ñëpp, bu yóbboo am na ñoom fi ba te ñoom fi ba xam naa dinañ ma deseel te dinañ ma téyel. May ñaan Yàlla naa gudd fan te ànd koog yéen te Sénégalais yëpp gudd fan. Yàlla musal ñu ci saytaane, réew mi am jàmm, réew mi am jàmm, réew mi am jàmm. Dañoo am kilifa gu baax di Sëriñ Mountakha Bassir. Saa yu xëyee mi ngi defar xol yi, defar jikko yi, defar taxawaay yi, defaraat toogaay yi. Kon nanu defaru ànd ak moom ci li mu nuy digal ñu ne ca. Billaahi duñ dugg ci kàmb gu lëndëm te lépp mbégteeg leeraange la, ndax ay gi neex na. Mbàkke Bàlla ay sax Aca.
Macha Allah. Léegi dafa xew comme ni nga ko waxee, gis nañ ne fan yi nag TikTok bi, gis nga jeunes yi niñ ciy deewee, ah semaine bi ñu génn ba semaine bi, lan yan gis-gis nga am ci loolu?
Waa balaa de mën naa ñëw ñu digle sarax, waaye maanaam frontière u dee ak téye dee, su ma ko amoon sama yaay jam du dem. Man su ma amoon lu ma mën a dëgtal Sénégalais yi ne boo leen ca demee lii mooy rey nit ñi, man kon dinaa ko fexee jàng mën ko ba sama yaay ja du dem di ma fi baax.
Dañ ne TikTok bi moom mooy rey nit ñi.
Waaw, kon nañ digle saraxu connexion. Ah, saraxu connexion, ñi ko wax nañ digle saraxu connexion, parce que ñun dañoo nekk ci réew moo xam dañu développé. Li génnagul internet moo ëpp li génn internet. Nee naa leen internet tuddul internet, internet ci la tudd. Bu say wax wéree la nga fa def wér, looy seet fa nga koy jeexi jee. Kon technologie bi bu doxee, Sénégal développé, ñu dox ànd ak moom, mu wane ku mel ni Soxna Aida, ba Soxna Aida dindi jàngoro ju amoon ci doomu aadama ba mu sant Yàlla à cause de internet la. Kon nañu bàyyi internet bi dox te ñu bañ koo gaafal. Nanu jéem a soppi jikko yi. Looy bay dee fekk la ca, na nga góorgóorlu ba bu ca ne. Looloo gën a wóor, ndax yow mi naan TikTok bay rey nit, am nga mbokk mu dee te musta génn TikTok. Yow mi ne TikTok mooy rey nit, saa yu xëyee ñu tàgge la sa mbokk moo xam ne mberteel la demee te TikTok musu cee génn, amul sax WhatsApp, te chaque jour Yàlla jël ko. Kii jële nag, nga yor WhatsApp mu jël la, nga yor connexion mu jël la, nga ñàkk connexion mu jël la. Xàmmewul kër gu am connexion. Ñi dàq connecté day tëb kër googu dem ci kër gi nga xam ne xamuñu sax internet.
Mais tey jii lan ngay wax jeunes yi?
Ñu moytoo def lu ñaaw, moytoo def lu ñu leen di xeebee, moytante toroxanante bi, moytonte yàqante bi, te xam ne lu waay mën nañ ko ko nangul, te xam kiy dogal kenn la rek la, muy suñu borom, te mën na lu ne ci waayam. Moom mi nu yërëm, am yërmandeem gi ba defuñu laadum, defuñu bali bali, defuñu mbóot, defuñu jinax, def ñu ay doomi aadama. Kooku nu ëpp yërmande. Te kër gu ne lam fa tuur ci njaboot, bu doon ñun ñoo koy joxante ci sunu biir, benn bis la ñuy xëyaat roñ lépp. Kon nan defar xol yi. Xol yi mooy TikTok bi. Nañ defar xol yi. TikTok bi rey waxuñu ko de, mooy xol yi àndut. Nan ko defar te yeneen te jàmm.
Parce que xaru bi bari na, deewu jeunes yi bari na.
Waaw, xam nga man Soxna Aida ci sarax laa dëkk. Tey anniversaire bi la. Tey mënuma xaar sénégalais yi mbégte mi nu ma mbégal, may am leneen lum leen lu ma leen di jox lu dul kontaan naa, bég naa. Yàlla nañ ko fekkee déwén, ñu yàgg ko di ànd. Bëggeel goo leen ma bëgg, bëgg gi ma leen bëgg ko raw. Faramaaree ni bàyyiwuma kenn. Soo xoolee sama statut bi, xool statut Sénégal, xam ni kaay bëgg ma, maa la bëgg gu foor gu boroom yëg te waxu la ne kaay bëgg ma, moo gën a métti. Bëggeel gi jarut a xëccoo. Bayre bi ma Sëriñ Saaliw defal nag, ah, moo ma xorom, moo ma kaani, moo ma suukar. Man Sëriñ Saaliw rek laa àndal. Ku may bëgg, bëgg ma ngir Sëriñ Saaliw. Ku may jàpp, jàpp ma ngir Sëriñ Saaliw. Nii rek laa mel, taalibe képp donc joxe àddiya sukkuraam, di ñaan budget jànkatu xasaay di Yàlla na yokk te ñu leen di fàttaliku. Billaahi, bu nu joxoon jànkatu xasaay di li nu moom, jox daara yi li nu moom, Yàlla dina nu yërëm de. Néew ma du nu dee de, waaye dee gi dina wàññeeku de.
Mën nañ leen Soxna Aida bu Serigne Saliou, mais tamit en même temps Soxna Aida bu ñëpp, mais Soxna Aida particulièrement bu Wally Seck.
Non, dafa feeñ. Wally doom la. Bi may xam Wally, bi may gis Wally, man Soxna Aida, Wally man maa ko bëgg. Man dama ko bëgg parce que doom la. Gis nga ku ñëpp bëgg, nekk ciw yoon, yoon wi am yoon, nekk jaarukaay, nekk yoonu waay, nañ la ba max nga dem te bu la kenn kale. Soxna Aida lanu def Wally ba mu jël ko def ko doom, bu nu ko defaatoon suba keneen mu doon yaayu kooku, mais na aw ci dëgg ak li mën a ne. Nii la Soxna Aida di doxee. Soxna Aida yaayu ñëpp la, mais ku baax ñu gunge la.
Ku baax buñ la bëggee tilimal, bëgg laa laso, bëgg laa teg peinture bu ñuul, Soxna Aida dina ko xolli def ci peinture bu weex. Lii la Soxna Aida doxee, waaye Soxna Aida ñëpp la. Barke Sëriñ Saliou.
Mais da nga gën a fës ci Wally, moo tax ma wax.
Non, ni ma ko def rek la ma def. Loolu du lu ñuy nettali. Wally li ma ko jox rek la ma delloo. Man Soxna Aida ni may mel, sëñ bi def na ma ko ba pare. Man sëñ bee ma xool nii ma toll, tudd soxnam Aida, ñu balancé ma mum Saliou, mu tette ma, gunge ma, yóbbu ma. Sëriñ bi ki Wally yaakaar rek laa yaakaar, mu Seexul Xaddim. Kon nanu puusante la ca biir nag ay code la.
Te doo dugg ci code.
Bàyyi leen ñaar ñu bëggante ngeen limbat ko.
Doon jox benn code.
Non, bàyyi leen ñaar ñu bëggante ngeen limbat ko. Man Sénégal ñëpp ma bëgg. Waykatu anglais bi daf ma bëgg, gambien bi bëgg ma, espagnol bi bëgg ma, portugais bi bëgg ma. Bëgg gi moo jaaxal ñëpp. Man samay mbokki bopp sax bëgg gi ma sénégalais yi bëgg da leen a jaaxal. Yow mii jaaxal na la.
Mais Soxna Aida, soo gisee ma wax tudd Wally Seck, gis nañ ne problème yi nga xamante ne jotoon na fi am, que ni dafa takk suuf, takk takk suuf, takk takk suuf, problème ay 6000 problème ba ñu jàpp leen ci affaire yooyu. Est-ce que tamit jotul nga wax Wally tamit mu baal leen rek te Yàlla tax?
Non, xam nga nag tey li nga may gis nii nag, police laa gën a ragal sama àdduna. Ay affaire doom te ni moom lépp luñ dugg man du ma ci wax.
Mais Wally mën na leen baal, Soxna Aida.
Non, xam nga man du ma fekk ku yor jàmb kaani ma lay jàmbaloo problème wala naan la defal nii. Du ma yokk problème, du ma wàññi problème. Wàññi problème daal, xam nga lu ma ci mën? Problème boo xam ne ba nu koy defante dan maa woo ni ma Soxna Aida kaay wax ci.
Mais
Danaa ñëw yokk ca, waaye fi ne lax mbir ma am kan lañ jàpp nga ni?
6000 problème.
Yëguma ko woon, yaa ma ko wax de.
Mais xam nga tey jii mën Wally mën nga ko. Mën Intervention en fait.
Dañ ko jàpp lan? Dañ ko jàpp. Non, Wally Baye Fall la. Leer na ma ni sax est-ce que loolu moom la? Xam nga bala nga naan Wally defal lii, est-ce que yow Wally dégg nga mu ne la man na?
Problème kii moo kii nu moo génn moom ak beneen waa ji wax ni Wally dafa takk-takk suuf, saaga ko, affaire yooyu.
Mu lan ko mu saaga ko.
Voilà, ay saaga, ay affaire yooyu ba plainte génn.
Waaw, Wally moom amul xolu ki ñaan te ñu ngi jóglu weeru koor te lépp rafetal la, te ku juum ñu wàññi la, te buñ la wàññee di nga xam fi ngay teg sa tànk. Pour man yaakaaruma ne saaga war naa mën a ne. Xam nga sax saaga yenn saa nga dégg ki daf maa saaga ma fayu, waaye koo xam ne ba mu juddoo ba léegi musuma ko dégg mu saaga. Kon kooku buñ ko saagaa, lu waral saaga bi aussi? Nañu bàyyi problème bu tey anniversaire bi la, bëgguma nekk ci bésu kenn. Non, waxtaanuma parce que amul tax dama nekk ci weer woo xam ne nii ma dëgmal nii, su ma ci Yàlla bàyyee te bàyyi fi ñëpp. Soxna Aida social rek la gis. Soxna Aida day fekk fu dara nekkul mu jëm faa def dara, la bëtam bi visé ci mois yi.
Ci la bokk.
Non, moo bokku ci parce que loolu cadre wu problème mu man problème nga su ma ci waxee ni ba mu jeex du ma ci débaawaat.
Waal sa wàll.
Non, Wally sama Wally la.
Moo tax ma wax la loolu.
Laal ko seet.
Man duma laal Wally.
Waaw, boo léegi nag soo bëggee xam Soxna Aida, Soxna Aida Wally la, da nga koy laal ci jàmm. Boo ko laalee ci jàmm dama lay laal ci jàmm, mais boo ko laalee ci ay.
Kon ku laal Wally ci ay.
Non, wuyu ma, ku ko bës ma nappaaja la, ku ko joggi ma joggi la, ku ko kaata ma dompat la. Loolu mis nan ko.
Kon daa Wally am na.
Bu la weddee nag nga demaat ci say vaar xool ku ma sa dompat nan laa jëflanteeg moom.
Noo jëflanteeg moom?
Ah, xoolal laaj bi mi ngi bëgg a soof quoi.
Non, soo lay de waxal rek.
Non, man awma lu may wax ci loolu. Wally mi ngi doxal, man Dixi d'Or laay xaar, mais yii mu nekk nii man xaaruma lii. Non, man Dixi d'Or laay xaar. Man soo bëggee dégg-dëgg li ma naan coupe du monde laay xaar ci jour yi, mais Wally tamit Dixi d'Or laay xaar. Ku mën defal te ñëpp góorgóorlu def ni moom.
Macha Allah.
Lii rek laay digle, man awma lu ma ciy wax parce que kilifa tamit du wax lu ñàkk fayda, day wax fulla romb fulla. Dixi d'Or laay xaar ci moom, yaayam la, mais Dixi d'Or laay xaar ci moom. Bu mu gestu, bu mu yër, bu mu tontu, bu mu xool, na def na mu defoon ba yegg si fii. Bu gënee avancé te Yàlla kàttanal ko, saa yu ma xëy nag maa ngi ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla musal ci saytaane, musal ci mboolem jullit, Yàlla musal ko ci luy lore ak luy dog nit. Di ko ñaanal mboolem jullit, di ko ñaanal fi mu teg tànkam, yar bi Yàlla na ko suñu borom saxal ci li ma gis te moom la ñëpp gis. Respect bi Yàlla na ko ci Yàlla gën a saxal. Yaayam ak i mbokkam ak ku mu am ak ku ko yéene, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ak manit képp ku ma ko yéene, ku ma bëgg, ku ma am, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lii laay wax, lii mooy Sénégal.
Yaa wax sànq ba tudd coupe du monde, ah ñu ngi waajal match éliminatoire coupe du monde. Dañu dem coupe du monde, ñu dem coupe du monde.
Leen de naa la ko xamal nag, Pour nga bett ma anniversaire bi woo la nga ñëw. Nga fekk ma fi yoruma samay petaaw naa féq munta weesu ma ne la lii day am te bu subaa ñu yóbbu ma vaar. Doom doo ma yóbbu vaar, musumaa dem vaar ci loo xam ne bu ma gisee dama sama anniversaire bi. Non mais ku fen dem vaar. Loolu du yow ma yaa ma fay yóbbu, yow li nga mën mooy filmer ma. Te man àdduna yëpp man la ñuy seetaan. Ñëpp man la ñuy xaar. Kon dinaa fexe ba sama ngor gi dina ma may lii lu ma ciy wax. Du ma ni mukk Sénégal man chaque jour positif du mooy lu baax. Mooy lu baax. Positif rek laay xool ci sama réew mi. Moom laay xool ci àdduna, moom laay xaar ci ku ma am, moom laay xaar ci ku ma dëkkal, moom laay xaar ci àdduna wërngal képp. Te yàlla na Yàlla di def positif. Yàlla nañ dem Coupe du monde. Te buñ fa demee yàlla nañ ko jël. Te bu nu ko jëlee yàlla nañu jig. Te bu nu jigee yàlla na wër Sénégal wër te ñu amaat leneen lu raw loolu. Lii daal laa wax man ci sama anniversaire bii, lii laa wax. Gisoo ni ma bellee? Est-ce que mas nga ma gis ma sol rose? Ba ma dalee jël ba léegi mas nga gis ma sol rose? Man lu ma génne événement la, kàddu gi événement la, jëmm ji événement la. Li ma gën a neex ci yow nag, danga maa filmer ba pare te jooyu ma, te sànq ba dama doon jooy. Non, du ma jooy parce que jooy mënuma ci dëkk parce que man gaynde laa.
Non, sànq wane woo fi gaynde.
Non, xam nga Xam nga nag tamit, xam nga sànq man jànkatu xasaayit yi dama am cofeel goo xam ne nag li ma ci bëgg mënuma koo diis jullit ne man ki ma ko mën a diis mooy Rabbana.
Sànq wane woo fi gaynde.
Xam nga tey gënuma ñi dem te semaine bi yëpp dem yu méttee am, weer yëpp mars bi ay dem yu méttee am, te dem yooyu bu la ci suñu boroom jaglelee nga doon jullit rek, yow boo tiitul ci sa bopp doo góor. Ñu nekk ci jamono ju doy waar, tax nañuy yenente jàmm, di wax jàmm, di foo, waaye nañu wax dëgg te ñu dimbali clients yi nekk diaspora. Xaalis bi bala ñu koy liggéey lu ne la ñuy def. Barki Sëñ Saaliw am.
Non, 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 ak non, déedéet.
Non, non, barki Sëñ Saaliw nañu arrêté, baax na.
La moo tax?
Non, li des si ngor gi du ma jooyaat. Sant naa ñëpp. Waaw, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, képp ku jàpp ci anniversaire bi ak xol yi ak xalaat yi ak ñi ma bëgg na ma yokkat ñaana ñaan gi lenn rek la, naa gudd fan. Waaye su ma guddee fan, lépp lu ma am bu ko Yàlla nar a yemale ci sama jëmm ji rek wala sama njabootu bopp, bu ma Yàlla may lu ma am, Yàlla naa ko mën a bokk ak askan wi, ma mën a fekk fu amul dara ma def fa dara ci barkeb Sëriñ Saliou.
Ok, chers internautes, loolu nag lañ leen indiloon tey. Moom gis ngeen ko, mënul wax lu bari parce que xolam moo fees. Tey day bésu anniversaire am, muy koo xamante ne nii ñëpp ko bëgg ndax mbaaxam, socialam, moom kenn dootu ko waxat waa Sénégal. Ba tax na tey wax sax mënu ko. Ma leen di ñaan nag yéen internet Infos Rewmi ngeen ñaanal ko gudd fan ak wér, ndax dundam moom am na njëriñ torop ci waa Sénégal. Allez, merci beaucoup, ciao ciao.